Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Yéen ñi seetaan Tanim TV, tey ñu ngi fii ci résidence Seexul Xadim ci ajjuma ji nga xam ne moo njëkk ci weeru safar wi. Ñu dikk fi nag ndax gis ngeen ne état bi nga xam ne ci turu Cheikh Tidiane Dièye moo waxoon ne dañuy defar fii kër Sëñ Touba gi, ñoom ñoo koy assainissement nii. Ñu ngi ci nii, xam naa màggal gi ñëw na, waaye gis ngeen ne ñu ngi ci. Xam ngeen ne léegi nga gis ne Sëriñ Bassirou Mbacke mu Sëñ Abdou Khadir tàmbali di xëy si ci kër gi, waaye sànce yi gis nga ko fi ñu toll, ndox maa ngi nii. Fii day daan fees dell ak ndox nag, moo tax ñoom ñoo ngi ci. Gis nga fële ñoom itamit ña ngay koy defar. Gis nga résidence bi bu Sëñ Moussa Bassirou bi nga xam ne ca la Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacke di nekk. Daaw dafa taawoon ba kii. Gis ngeen kër gi tamit. Kon kër Sëñ Touba gii nag, état bi ci kàddu Cheikh Tidiane Dièye moo wax ne ñoom ñoo koy defar ci ndigalu sëñ bi. Bu ngeen seetaanee, gis ngeen ne ñoom ñoo koy defar. Jàpp naa ne ñoom it ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci. Fii day taa, xam ngeen ne napp bi dafa bari ci dëkk bi, waaye ñoom it assainissement bi moom vraiment état bi mi ngi ci moom. Boo duggee ci mbedd yi ci bari mbalak, foo dem rek gis nga ne assainissement bi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne nag mooy wàcc waayu gan ñi nag, moom it di taa, ñu war koo assainissement, ñoom it ñu ngi ci nii. Gis nga ne tey jii damaa defe ne ajjuma ji moo tax nii ñuy julli ñëwaatagunu, waaye ku nekk xam na ne fi ne nii gan ñi sax ñu ngi tàmbali di ñëw, gan ñi ñu ngi tàmbali di dugg ci kër gi ak yooyu. Waaye xam nga ne fii neexaguta dalal genn gan boo xamante ni moo tax Sëriñ Bassirou Sëñ Abdou Khadre, xam ngeen ne xam naa ne ci fan yi rek incha Allahu rabbi dina tàmbali di ñëw nam doon def ci kër gi di dalal gan ñi. Waaye sànce bi nag moom gis ngeen teewo yi yëpp yi am na ci yoo xamante ni dagg na, waaye gis ngeen nin rono bâtiment bi tamit, gis ngeen bâtiment Sëñ Modou Diop Badar bi. Kon daal lii état bi moo koy defal. Xam naa ne ñàkkul benn vidéo buñ fi defoon, ngeen gis ne waxoon ne sëriñ bi, waaye Cheikh Tidiane Dièye moo wax ni ñoo koy defar. État bi moo ko jël ci kanamu sëriñ bi, ñoom ñoo koy defar. Ñu ngi ci nii nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi ci fii fépp ci digg kër gi moom gas nañ ko ba ñu ngi tàmbali sax, gis ngeen di xuule kii yeeg yooyu yi nga xam ne mooy seen canal yin fi def, ñu ngi ko tàmbali. Gis ngeen bii ñu ngi tàmbali di kuule ak a defar. Naa ne jombut feeg 2 fan, 3 fan mën naa am liggéey bu bare bari dana noppi incha Allah rabbi. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di wax ne lépp loo xamante ni président Bassirou dige woon na ko fi, mu doon loo xam ne liggéey la, incha Allah rabbi dinañ leen ko wan. Ndoxum naan mi la waxoon ak ndoxum kii mi. Gis ngeen ne fan yi ay forage bëtt nañ ko fi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.